Di jël sama nuyoo bi di ko jaarale ci président CNG bi, monsieur Sène, mu àggale leen ko yéen ñëpp, te di ngeen ma baal lim bi ndax composante yi fi teew bari na, te amaana bu ma limee am na ñoo xam ne dinaa leen fàtte. Dañu ñëwoon fii tey pour gisanteeg axlu làmb, waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngatu ci làmb, waaye waxtaan bi dara ëmb ko lu dul visite la de prise de contact ngir ngeen wax ñu dégg, ñun ñu wax ngeen dégg, bu ko defee ñu tàmbali wéyale liggéey bi. Di leen xamal ni ñun suñu yitte mooy li ñu président de la République yebee. Yeb bi mooy fexe ba bépp sport boo xam ne état du Sénégal reconnaître na ko, ñu dimbali la, jàppale la, taxawu la ba ñu ciy yëngatu ñëpp gis seen bopp. Loolu nag bu ñu président de la République Macky Sall yebee ci loolu, làmb mënu cee des gannaaw, ndax ku ne xam na dayoo làmb ci mim réew. Dafa di loo xam ne kenn mënu ko dindi, te poids bi mu am aussi kenn du ko nattal. Moo tax faw làmb ñu jox leen seen cër bi ngeen moom. Loolu moo waral sunu ñëw bi fii. Dinaa wax sama yëkkati samay kàddu ci ñaari ponk. Bi ci njëkk mooy ndimbal li nga xamante ne ak jàppale bi nga xam ni état warloo na ko làmb te mu war cee nekk. Ñaareel bi mooy infrastructure bi nga xam ni état da ko jox làmb ngir muy abriter activité làmb, parce que du terrain football, du terrain handball, du terrain leneen, arène nationale la ñu wax. Loolu dinaa si ñëwaat. May wax ni premier point bi nga xam ni ndimbal li ak jàppale bi, loolu moom lépp loo xamante ni ministère des sports ak gouvernement Sénégal defalu ko làmb, na ngeen xam ni lu nu mënul la, te bu yoon jeexul nee nañ waaxu su du jeex. Ndax làmb li muy employé ci li muy occupé ci ay xale, li muy occupé ci ay jeunes, di def di créer ay millionnaires, ci ay cachet, ay promoteurs di ci liggéey, ay entraîneurs di ci liggéey, même bu fekkee bénévolat la. Mais aussi làmb dafa am impact ci psychologie sénégalais yi sax, ba nga xamante ni ku ci am affiche weekend boo ci génnee sax sa xol dina neex, di nga gën a dal, te loolu dafa baax ci tempérer climat social. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Donc ne serait-ce que pour loolu, état dafa am obligation jàppale leen. Ministère des sports, na ngeen jàpp ni seen ministère la. Encore une fois, lépp loo xamante ni mënuñu ko, da ngeen ko bëgg si ñun, boo leen ko amulee rek xamal ni dafa mënta nekk. Loolu dama cee bëgg dalal seen xel bu wóor a wóor a wóor a wóor, ngeen xam ni état bi mu ngi seen gannaaw, te daanu dajul suuf, loolu la ñu wax, te lépp xëyul sotti. Donc loolu mooy point bi nga xamante ni moom laa njëkk a yëkkati ci di leen wax ni ñu ngi ak yéen, dinañ leen jàppale suñu kéemtalaay kàttan. Bu ñu waree ku war a bind def làmb, bu ñu saisiree sax ne ñu bindal ñu sponsor, dinañ la ko defal parce que duñu yàqal dara. Donc loolu laa bëgg réitérer fii mu ñëw tey. Beneen bi mooy arène nationale bi. Arène bi nga xamante ni président de la République da cee taxaw ngir mu am. Mu nekkoon doléance bu yàgg, yéen ñëpp xam ngeen ko. Ñu koy jooy di ko jooy ba mu am. Waaye man lii ma jot a xam, jot ko yëg, jot ko gis ci arène bi, bu continuer dina yàqu. Te bu yàqoo ci stade yi la ñuy continuer waat. Loolu nag gàcce ëpp na loolu. Loolu maar day taal. Arène bii waa làmb ñoo ko moom. Ku nekk jàpp naa ni boo yëngatu si làmb, di ci dund, di ci def say activité, arène bii da nga ko war a toppatoo ni sa néeg bi ngay tëdd. Ndax ay sutura da cee nekk, ay njariñ yu bari da cee nekk.
Te am ñu ko moom tamit muy yéen. Lu mu jaral nit pour mu yàqu, war na leen ko jaral pour mu rafet, pour mu taaru, pour mu gën a yàgg. Ci biir loolu ma waxoon nag président ne ko arène bi dama bëgg ñu delluwaat ci beneen mode de gestion bu bees, parce que jooy nañ directrice, directeur ba am na, waaye arène bi il faut ñu koy mettre en location pour que loolu fay génn ñu si mën di ci entretenir arène bi, boole kook li ci état yi def. Bu ko defee mu gën a ñoŋ, bu ko defee mu gën a yàgg, bu ko defee infrastructure bi ñu gën ko mën a téye. Parce que nit aussi war nga moytu fi ñu lay xaar dafay ñëw, parce que am na ñoo xam ne ils ont une autre conception de la lutte et des arènes. Pour ñoom, boo leen waxee rek violence wala la et yooyu, ça rime avec désorganisation, ça rime avec manque de suivi, manque d'organisation wala dara. Donc arène bi am na ñoo xamante ni jàpp nañ ni peut-être ñoom seen entendement ak ni ñu gisee làmb ni muy doxee, jàpp nañ ni doon loo xam ne lu pérenne la. Loolu yéen ñi ne ci làmb ji da ngeen ko war a bañ, xam ni lii seen yëfa, kenn waru ko yàq, ngeen taxaw si. Bu ko defee bu ñu en commun accord avec le CNG def ay prix, promoteur bu ci waay dugal, lu ci waay def ci ñaqam, na ko leer ni loolu mooy contribution am la ci li muy dundee ci li mu ci arène bi. Kenn du ko détourné, kenn du ko dugal feneen furul ci làmb ji. May wax ni ma ñëwaat ci premier point bi, mooy ndimbal ak jàppale bi nga xam ni président de la République waxoon na ko jëmale ci axlu làmb. Am na ñu ko fi souligné waat, ñu ko waxaat, ma leen di xamal ne leen président de la République la mu waxoon jógu ci, premier ministre Amadou Ba la mu waxoon jógu ci. Waaye léeg-léeg administration ak état dafay am ay lenteur yoo xamante ni mën na doon source de blocage. Moo tax je pense semaine bii passée, man sama jëmmi bopp jël naa initiative bu saisir premier ministre ne ko li ñu waxoon ak waa làmb ji, lii ak lii ak lii ak lii, fii lañ ci toll, lii ak lii ak lii ak lii réglé wuñ ko, waxal ak ñoom. Ndax loolu mooy sama cër, ndax kilifa bu jëlee engagement, ña ko war a def defuñu ko, nga ne ci wetam, sa devoir la nga wax ko ne ko ñii la leen sant defuñu ko, te loolu def nañ. Mutuelle bi dinañ ko lancer ci fan yi di ñëw. Coopérative bi jot nañ seen agrément, donc day mel ni yëf yi mu ngi ci yoon. Waaye na ngeen xam ni vous trouverez en ma personne un allié, un collaborateur, une oreille attentive à vos préoccupations et doléances, mais à condition que tout cela se fasse dans le respect des uns et des autres et dans l'ordre. Parce que désordre ak lu waay neex def, lu waay neex wax, loolu kenn mënu ci liggéey am réew, kenn mënu ci liggéey defaral làmb dara. Am na dégg naa ay wax dem ci presse beeg di wax ak yooyu, fajul dara, yooyu du ay attitude yu responsable. Parce que ñi ngay waxal ci presse bi gën nekkuñu bitim réew, fii lañ nekk di fi yeewoo ni yow. Boo amee looy wax, da ngay dem ba si ñoom wala nga bind lettre te wax leen ko, ñu tontu. Loolu mooy attitude boo xamante ni responsable noonu lay doxee. Parce que bu dee am na si ñoo xam ne dañu jàpp ne bu ñu demee ci presse bi way après coow li la ñuy bañ ak ay man moom personnellement, man maa ngi ci coow ba pare, bañu ma coow, ça ne me dérange pas, man coow man dérangé tuma. Donc pour vous dire simplement que am na yenn moyens yoo xam ni ça ne passe pas, ça ne peut pas prospérer, surtout ngay wax ak koo xamante ni yow li nga yor di ci yëngatu, yow gënoo ko bëgg, parce que gënoo ko xam njëriñam. Président de la République Macky Sall, kenn gënu ko xam njëriñu làmb ci Sénégal, ndax du lu mu wax da koo jëfe, ñëpp teg seen bët. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la ci boo ko soxlaa, lu jar a bàyyi xel la ci boo bëggee mu defal la dara, nga ànd ko téye ak dal ak waxtaan ci ni ko président bii di defee, ndax moom tëjul moo ko samay bunt, waaye moom tëjuwul. Ku mën a déglu nit la, ku ñu war a mën a ku ñu mën a waxal la, ku ñu mën a jëflanteel la, c'est extrêmement important. Loolu dama ko ci remercier, di leen wax encore une fois, kii ngeen jiital ci yéen mët na jiit te mën na déglu te xam na kilifa. Loolu dafa di Mën a jëflanteeg ay kilifa dafa di loo xamante ni du ñëpp ko mën, te moom mii Yàlla dimbalee na ko, mën na ko. Donc am ngeen njiit bu ko mat, ngeen jàppale ko, ànd doon say ngir mu doon seen njëriñ. Sëñ Abdou Lahad Mbacké doon wax ni matt bëri na ci àll lool, waaye boo ko dajalul def ko ab say du la amal njëriñ. Doon booloo leen, ngeen fóot seen xol yi, nekk benn, dimbalante, yërëmante, boo ko defee mu doon njëriñ ci yéen. Loolu daal laa moom lu may wax président, di wax ni fan yee passé demoon nañ ci ñi nga xamante ni mbootaayu réewu Europe yi, man mii ak président Bira Sène ak président ONCAV Sène, ONCAV, pour waxtaan ak réewu tubaab yi, pour xool naka lañ ñu mën a fexe ba làmb jouer rôle bi nga xam ne moom la war a jouer ci immigration clandestine. Parce que umpale lewuñu ni làmb ay écurie de lutte mu ngi fépp Sénégal, pratiquant làmb yi ñu ngi fépp Sénégal, te ñi di jël gaal yi ñu ci bëri am na ci ñoo xam ne ci làmb lañ nekk. Donc jàpp nañ ni làmb war na indi contribution ngir ñu xeex phénomène boobu, te ñu ngi ciy liggéey ak Union européenne. Ñoom aussi ñu déglu ñu bu baax, xam gëddu làmb tamit, xam gëddu làmb, ñoom aussi ñu ngi ciy déglu bu baax a baax a baax a baax. Loolu lu ma bëggoon préciser la aussi. Waaye président, mas wax naa la ko, maa ngi la koy waxaat, mas naa la ko bëgg wax, mas naa la ko wax, je pense. Man su ma sañoon, ni football bi amee ay championnat ñuy dawal, noonu la làmb di amee ay championnat ñuy dawal ci région yi. Loolu mënuñu làmb dafay jot. De la même façon, wax ji peut-être du c'est la même chose que les courses hippiques. Mënuñu fa làmb nekkoon 1970 muy continuer noonu ba 2023 aussi. Dañu waxante dëgg, il faut que mu am entre écuries wala ma championnat interrégional. Loo bu ko defee ay champion di génn ci yooyu. Tey boo xoolee dernier champ ñi di bëri tey arène bi, lan moo koy indi? Tournoi bu suñu père Gaston Mbengue organisé woon, ñu si bëri si ñoom fa lañ jógee, mooy CLAF.
Qui revient
Donc pour man région yi dañu war a déconcentrer làmb ji. Région yi di am seen championnat wu làmb avec frappe wala boog sans frappe. Bu ko defee xale yi gën a mën a éclore, làmb mën a toucher population Sénégal bi yëpp. Parce que nag sport du kese, du foo kese, mbirum koppar dajee ne mbirum koom, te foofu la war a làmb war a àgg. Man bu ma la doon jox feuille de route tey, mooy ñu fexe ba làmb gën a professionnaliser, làmb gën a daj Sénégal. Parce que nit ku nekk bu ñu la dénkee mbir, sa yitte ci mbir moomu mooy fexe ba képp ku yeewoo ci réew mi xam ni jëlee nga ko bee yóbbu ko Z. Donc loolu président nañ ci gën a réfléchir, nañ ci gën a xalaat avec le soutien de l'État, parce que l'État a intérêt aussi foo xamante ni mën nañ ci employé ay xale ñu siy gis seen bopp ba duñu xalaat yenn yi ñu dugal ci suñu loxo. Mais làmb encore une fois mënatul continuer, waratul continuer. Acteur làmb sax war nañu nangu di dund làmb comme temps wu ñoom suñu père Manga. Dafa war a avancer, progression ñuy gis dafa war a avancer, lépp dafa war a avancer, nga ànd ak jamono, ànd ak jamono. Donc man loolu mooy sama préoccupation ci képp ku ñu dénk mbiru réew mi, da nga ko war a avancer. Loo waroo tey bëgg naa, yéene naa la man président, bés booy jógee fii ci CNG bi ñu ne ah lii kat Bira Sène moo ko fi def, mu doon avancement boo xam ne c'est notoire, ñëpp ko xam, ñëpp ko gis. Mais man li ma bëgg, su ma doon teg tey feuille de route, mooy fexe ba championnat national làmb am. Waaw, ñoo xam moo xam ma man damay émettre idée bi, naka lañ koy defee nag ñi ne ci làmb bi ñoo ko xam. Ñu naan Thiès moo nekk P wala Dakar moo ko rawee 3 points, ah wala ñu ne Ziguinchor mooy deux ñi ñëw, genre yooyu ñu xool naka lañ ko organiser. Loolu dafay gën a professionnaliser ni yëf yi, daf koy gën a jox attractivité ak engouement.
Loolu daal laa amoon li may wax président, di leen wax ni kontaan nañu encore une fois ci ñëw bi, ci gise bi, di yeesal encore suñu disponibilité, di wax ni ñun, nous sommes à votre service.
Mais tontuwul de.
Liggéeyal leen moo ñu tax a jóg, te loolu la ñu président de la République yebee. Jërëjëf, merci beaucoup.
Tontuwul de. Monsieur le ministre tontuwul de.